Que ñun ñëpp bëgg nañ, man su ma soñoon am jardin bu toll nii di fa yar ay xale, mais yaruma, samay nelaw doyul, damay régler ba ma yor, c'est ça.
Xam sa bopp dafa bokk ci jaamu.
Ah, ci jaamu Yàlla la bokk, mais nag nit ku wérul tamit mënul xam boppam.
En tout cas, cette affaire war a mun a inspirer, comme ni nga ko waxee nii, nos autorités ba ñuy gën di gëstu li nga xamante ni moo di pouponnière yu ni mel. Parce que tamit xale dafa fragile. Te tamit ci wàllub wér-gu-yaramam daf ci bokk hygiène. Donc yor xale aussi tamit dafa am endroit bi nga xamante ni foofu nga ko war a yoree, ngir rek mu bañ mu mun a mucc ci li nga xamante ni moo di yenn jàngoro yooyu. C'est important. Lu ni mel nag dinañ leen ko toppal fii ci Sénégal 7. Xam ngeen ne ñun lu gën a fës ci xibaar dañ koy topp. Lépp lu nga xamante ne tukkee na ci, bu soobee Yàlla dinañ ko dëgtal ci suñu ay antenne. Beneen point ci wàllu actualité muy tey, xam nga ni Barthélémy Dias, mbiram ak Ndiaga Diouf, tey lañ ko doon saytuwaat foofee ca Cour suprême. Ci tënk daal, Cour suprême joxul dëgg kii di Barthélémy Dias, te dafa campé ba tey ci li nga xamante ni moom moo di position, maanaam Barthélémy la mu doon sàkku ngir ñu daal di koy teggi ci kaw, bokk na ci amende bi nga xamante ni àndu ci, ndax moom jàpp na ni warul fay lu toll ci 20 millions ci suñu koppar li nga xamante ni ñoom ñooy di famille njëm si Yàlla Ndiaga Diouf. Lu ni mel nag mel na ni finalement dina ko fay par A ou par B, donte ni nag son avocat maître Ciré Clédor mu ngi annoncé que ni déposé nañu ab rabat d'arrêt.
Ah, sama olof dëgërul, mais dañuy naan wëree, ñu ne wëree ba wër na këng.
Wëri ba dem na këng, waxi mag dem nañ caali.
Waaw.
Joolaa bi sama.
Xaw ma nuñ koy waxee noonu, waaye ci luñ bu ñu doon wax wëree ba wër na këng, moom mooy mbiru moom tënku na. Cour suprême moom mooy nu mu tëtti, mooy décision finale bi. Et je te l'avais dit là le vendredi passé.
Oui.
Ma ne la, vu comment ça s'est passé le jugement, gisuma si benn genre vice de procédure boo xamante ne tey moom moo war a mën a tax Cour suprême du confirmer li nga xam ne moom mooy condamnation Barthélémy Dias. Et moom xam na ci dara. Léegi man jàngat bu njëkk bu ma ciy am rek, moom mooy Barth, c'est dommage pour lui, parce que il fait partie des dommages collatéraux de entre Macky Sall et Ousmane Sonko. Ndax ñëpp a ngi naan lu tax tey ñu jël jugement Barth njëkk koo indi ko période bi nga xamante ne élection la. Mais on ne peut pas aujourd'hui, parce que ñu ngi kal nu mu tëddati Cour de cassation pour le dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ñu ngi ko kal le 4. Tey mënuñu indi boobu te indiwuñu bosu Barth, ndax bosu Barth moo jiitu Cour suprême. Kon bu ñu indee bosu Ousmane Sonko te indiwuñu bosu Barth, dafay flagrant délit. Ñu ngi doon wax ne pourtant dialogué woon na, mais Macky moo toll foo xamante ne kenn du taxaw ci kanamam diggante ak Ousmane Sonko.
Ci dégg liñ ko jàppee moo di même Barth sax sortie bu récente bi nga xam def na ko ak le grand journaliste Pape Ngagne Ndiaye, dégg nañ ko mu revenir ci moom, jàpp nañ daal lu ni mel c'est purement politique, parce que li ko jaaxal mooy pourquoi su élection de jub si rek il faut que ñu
Ñoom soxlatul ñu Macky Sall, parce que Macky fi mu toll nii xam na ne Barth fi mu toll ak Taxawu Sénégal nii la leen Sénégalais tegee. Mais le problème est que dommage collatéral la, ndax tey mënuñu indi Cour de cassation jugement Ousmane Sonko, bàyyi bu Barthélémy Dias, dafay flagrant délit torop. Moo tax falee ñu commencé ci Barth balaa ñëw ci Ousmane Sonko. Léegi nag moom dafay mu ngi ci yoon bi, te Macky fi mu toll nii ku taxaw ci yoon bi da ngay taxawee ne ndax moom usoo ko jot, ndax te foog mu jot ko. Moo tax forcément le dossier de Barthélémy Dias fale mu ñëw balaa bosu Ousmane Sonko ñëw. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci condamnation bi nga xamante ne dafa définitive. Gis nañ ne fi mu toll nii kenn mënul rejuger waat Barth ci leneen.
Rabat d'arrêt bi daal mënu ci dara.
Ban rabat d'arrêt? Rabat d'arrêt bu ñëwee, ça revient à la même chose, c'est fini. Pourquoi rabat d'arrêt encore pour aller à la Cour constitutionnelle, pour faire quoi encore?
Kon ñoom lu ñu koy doy déposé, guddal jël.
Mais dañuy guddal jël rek. Jël Barthélémy Dias ni muy demee ndànk-ndànk, mënul gudd. Tey bu ko jëloon tamit dafa très récemment dinañ ko indiwaat te dafay kii. Pour bu doon may Barth, damay bàyyi mu seet rek, te xam na ne moom ci boppam Barth xam na ne mënatul am dëgg ci dossier Ndiaga Diouf bi, mënatul si am dëgg. Parce que ni mu demee la ak nu mu tuddati jugement yi nag, nu mu tuddati, nan lañ ko tëralee ba mu egg Cour de cassation. Moom xam na ne bunt bu mu fëgg, lii ñu ko wax ko fay ko, da koy fay. Condamnation bi dañ koy appliquer. Fi mu toll nii des na ministre de la Justice mu bind li nga xamante ne moom mooy kii bi Assemblée nationale rek ñu génne ko ci mandat.
Kon daal fu mu ne ni moom wóor na ni moom li wóor te wóor daal mooy perte na li nga xamante ni moom mooy son mandat à l'Assemblée nationale.
Oui, article 61 du code constitutionnel moom moo bind loolu. Soo amee condamnation de peine rek, direct tu perds le mandat de député, su nekkee ne nu mu tëddati ministre de la Justice saisir na Assemblée nationale.
Mais quand même du impacté ci li nga xamante ni moom moo di parrainage yu Khalifa Sall, si toutefois Khalifa dafa opté woon pour parrain.
Ba foofu nag moo Nekk problème bi parce que
Parce que dégg naa Barth mu joxe comme explication que ni moom su parrainé woon ki nga xamante ni moom moo di Khalifa, bu ñu ko génnee, automatiquement son remplaçant mooy dugg. Je pense qu'il a cité.
Mais ce sera trop tard balaa remplaçant di dugg, parce que remplaçant balaa moo dugg, peut-être ça va prendre 2 mois et que gars yi dañuy clôturer le 26 ans, te foog mu déposer. Bu nekkee ne compté wul ci parrainage yu élu lay la ñuy fondé wu, foog ñu déposer, te boobaa c'est trop tard au fait. Man nag, je me disais que beaucoup de personnes se disaient que aujourd'hui, parce que là ça reste à voir si ñoom 14 députés lañu am wala 13 lañu am, parce que bu nekkee 13 lañu am moom, si foutu. Léegi moom si parrainage citoyen bi la ñuy compter, parce que bu nekkee élu yi moom dañ côté boobu moom dañ koy ñàkk. Te xam nga fi mu toll nii, parrainage citoyen, ñii nga xamante ne borom nu mu tuddati 4 millions yi sax ñemewuñu cee compter, ndax buñ ci compter fi mu toll nii mooy loolu. Suñu yaay yi, nañ waxante dëgg, ku ñëw boo leen joxee 5000 ñu daal di lay
Mais man loolu ma jaaxal, c'est-à-dire ñoom am nañ ñaari option, mais ñoom ñëpp dañuy préférer récupérer ndoo option yëpp. Bu dee benn bokk yaakaar mu am na ñetti yëpp, élus yi, député yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy parrainage citoyen, mais pourtant nee nañu
Parrainage citoyen ñoom ñoo ne am nañ ko 4 millions de publier, nee nañ ñoom, nee nañ.
Waaw, d'accord, ñoom nee nañu. Et pourtant nee nañ li ci gën a wóor moo di parrainage des députés.
Ba parce que moom moo gën a wóor. Loolu moom boo ko joxe, boo ko tegee sur la table, dara du ko dindi. Moom moo waral ñu dencal ko ci waa Pastef, dencal ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Boo ko tegee ci table bi, dara du ko dindi. Mais parrainage citoyen bi nga xamante ne da ngay fekk maire bi jaay ci bopp koñ bi, nga jox ko benn 5000 mu parrainel la, keneen ñoo jox ko benn 2000 mu parrainel la, keneen ñoo jox ko benn 10 000 mu parrainel la. Buñ nee fee ñu ngi parrainé, mu daw, buñ ko ci joxee benn 5000 mu parrainé waat. Parrainage yooyu dafa bëri doublon.
Mais ñi joxe aussi tamit lot de parrainage, ñoom ñëpp ay doublon la ñuy joxe daanaka presque, parce que da ngay gis koo xamante ni kii day nekk day ànd ak candidat bi, mu ñëw ma jox ko même lot bi. Ànd ak beneen candidat, mu ñëw ma jox ko même lot bi.
Moom laa lay wax, moo tax ma ne parrainage bu gën a wóor mooy bi nga xam ne askan yi ñoo ànd ak yow, parce que gis nañ fi am na parrainage yoo xamante ne nit ñi dañoo garder woon fièrement seen carte d'identité di xaar seen parti pour parrainer leen. Parrainage boobu mën nañ ne moom moo wóor. Sénégal ñëpp xam nañ ne parrainage boobu peut-être mun na jàll, mais yeneen parrainage yi nii, kaay ma jàll, kaay ma ñëwal, mairie association ci koñ beeg nu mu tërati, paa xale jeune nu mu tërati yi nekk ci koñ beeg, paa yi nga xam ne dañoo def seen chef de quartier, ñoom ñëpp seen kii association lañ yor seen pièce d'identité. Tey bu ñu ko proposé kii bi nu mu tërati, suba ñu dem proposé ko beneen politicien, ginnaaw suba ñu dem proposé ko beneen politicien. Moo tax ñoom ñëpp doublon yi la ñuy ragal. Moo tax ñi nga xamante ne dañoo am possibilité laal ci élu wala nu mu tëddati élu maire yi, ñooñu loolu rek la ñu yaakaar fi mu toll nii nag. Bu nekkee nag waa Taxawu Sénégal 13 yooyu, 13 rek la ñu am, amuñu 14. Ñoom seen bokk bu yóbboo day mel ni bu Karim Wade ba rek, dañuy toog xaar.
Koppar yi Barthélemy du ko fay ki nga xamante ni moom mooy état, day dem direct ci compte famille Ndiaga Diouf. Te moom lu ni mel daanaka lii moo nekk li nga xamante ni moom moo di problème am. Parce que moom jàpp na ni amul lu mu leen di fay ndax dañ ko tooñ.
Da koy fay de.
Loolu la musa wax.
Da koy fay de, waaye tamit mun naa ne mun na ko, su ko neexee ne tey du fay, ah, parce que on a vu aujourd'hui des décisions de justice qui ne sont pas appliquées au Sénégal. Comme ni ma la waxoon mardi ba le passé, ku ci nekk bu la neexee ne def lu ma neex léegi. Kon tey bu Barthélémy Dias amee fi toog ne du ma fay ñii, mais après buñ leen buñ ñemewuñu koo dem di ko song, parce que gis nañ fa ay décisions de justice yoo xamante ne nanguwuñu koo appliquer. Et ça commence avec le gouvernement maintenant. Mais décision de justice bi, ce qui s'est passé avec le donc ci l'affaire Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom lañ jugé récemment, te nga xam ne dañ koo kase yóbbu ko donc ci tribunal pour ñu rejuger ko. Juge bi doon ne nañ delloo Ousmane Sonko ci biir liste yi, te ba léegi nanguwuñu ko, waa DG yi nanguwuñu ko appliqué. Voilà. Kon tey bu Barthélémy Dias ne du ma fay Ndiaga Diouf, mais su ko neexee mu wax ko keneen ak keneen. Man tey bu ñu ma defoon benn condamnation, su ma neexee ma ne condamnation bi du ma ko appliqué. Tey ñi nekk ci prison yi, bu leen neexee ne xaaral ñu génn ñi ñu dem ñibbi, parce que leneen ak leneen ak leneen, parce que dañoo toll foo xamante ne état dafa nekk di yàq justice. Et dans un pays, quand il n'y a pas de justice, il ne peut y avoir de paix ni d'équilibre. La justice, c'est le socle aujourd'hui de l'équilibre d'un pays. Et aujourd'hui, on est en train de piétiner cela au plus grand au sommet, parce que loolu ñëpp la war a tiital. Aujourd'hui, non seulement ils sont en train de trahir l'histoire, ils sont en train de trahir le présent, ils sont en train de trahir loolu les Sénégalais tout simplement. Parce que tey yow lan moo la séparé ki nga xamante ne moom moo la ëpp doole? Ndax milliardaire yaa ngi fi, yow nga nekk un simple citoyen boo xamante ne yoruloo dara. Tey boo demee justice ñu jox la yoon, xam nga amoo doole booy ñëwee tijji kër jàmbur jël li nga, mais justice moom moo lay jox dëgg. Kooku obligé wu tënku ci loolu jox la dëgg. Loolu moom mooy ñun ñu civilisé. Xam nga dëkk bu am droit mooy dëkk bu civilisé, parce que ku ci nekk da ngay tënku ci ay règles, ay loi ak ay règles.
Tey nag ñii nga xamante ne ñoo ñu jiite, ñu amoon confiance jox leen ci dëkk bi, yëkkati nañ ñëpp teg ko na le di dox ci leneen lu kenn xamul nag.
Léegi koppar yooyu moom bu ko doon fay famille Ndiaga Diouf, fay bi tamit nu muy demee? C'est-à-dire nu ko neex la koy fayee wala daf ko war a yëkkati global jox leen ko?
Ba Côté boobu nag xaw ma franchement lu si yoon wax.
Yoon lu mu wax ci loolu?
Je vais pas dire ce que je ne maîtrise pas parce que j'ai pas fait de droit, hein. C'est juste que damay def ay gëstu et puis voilà, damay balancer di def ay justice ak yooyu, mais je vais pas m'aventurer sur un terrain que je ne maîtrise pas du tout. Je sais que ne dina ko fay Ndiaga Diouf A ou B. Foog ñu xam ne condamnation bu définitive bokkut ak nu mu tuddati, koo xamante ne da ngaa dem police ne diw daf maa yoreel dara, ngeen def arrangement, chaque mois nga ñëw dugal dara. Justice bu la nee da ngay jox nit temps, nit kooku da nga koy jox temps. Des fois nag ngeen egg ba ci cappaandaw ga, balaa ñoo def jugement bi, yéen ngeen ñëw toog waxtaan seen biir, partie civile ak partie kii, ñu ñëw toog ak procureur bi, ñu décider ne dina la jox chaque fin du mois 100 000 wala da lay jox 5 millions, après dina la dugal 10 millions d'ici 2 mois ou 3 mois, le temps que ngeen mën a régler loolu. Mais buñ demee ba ci cëppaandaw ga, ba nga xam ne def nañ jugement bi, desul lu dul nu mu tuddati, fi mu toll nii yow nga fay xaalis bi, je pense que da nga ko war a fay, parce que l'affaire avec Mame Mbaye Niang, quand il disait que aujourd'hui Ousmane Sonko doit lui donner ses 200 millions, il était en train de regarder un peu partout ci nan lay saisir ay biens Ousmane Sonko pour mu joxandoor ko lépp. Léegi loolu maa ngi yow dañuy ànd gëstoo door ci beneen yoon ñu indi ko.
Incha Allah.
Bu ma dugal.
Non, du ma la dugal, non, du ma la dugal, loolu duma ko def.
Waa kay.
Mais Ouleye, léegi-léegi yaa ngi doon revenir.